Ñi yaakaar, parce que bokkuma ci, jóge na d'un discours progressif, comme je l'ai dit tout à l'heure, dem ci beneen bi. Et je le dis, en voulant dénoncer le passé, selon lui, il a aggravé le présent, parce que tey gis nañu les discussions yi le gouvernement am avec FMI yooyu aboutirul.
FMI.
Donc ñi ngi ci situation bu compliquée, et bu ma nee ñi ngi ci, c'est le peuple qui n'a pas en réalité des postes yoo xam ne am na yenn salaire yu faramineux yi.
Ñu ngi koy yëg.
Ñu koy yëg. Donc ñi ngi ci situation bu compliquée.
Très bien. Aïda, Daa ñëwaat léegi ci yow. Alors Assane, li ci gën a yéeme mooy 2 at ak lu topp loolee, mbirum dette cachée daf ñoo topp ba léegi. Sunu ay finances publiques moo ko ndërmeelool. Économie bi, gis nga ni mu mel, dafa tagga témbe. Le Sénégalais lambda da ngay génn nii gis ko, borom 1 % yaa ngi nii, Omar Faye. Mais ñu dem ba jëmmi jamono, jamono di dox, ka waxoon loola ne loolee ba mu koy wax amul woon levier yépp, wala ba mu koy wax waxu ko en tant que peut-être premier ministre, en tant que chef de parti la ko doon waxee. Alors cette situation, yow ban lecture nga ci am?
Waaw, mais Mohamed, damay dimbali Sénégalais yi tuuti quoi, parce que man defe naa am na loo xam ne yow fekke nga ko.
Dëgg la.
Xëy nañu fii benn suba, ñu indil ñu histoire Adji Sarr. Ci ngoon gi benn waay posté ne xaw ma fa, dew ma fa woon. Yaa ngi dégg? Ñu xëy la lendemain mu woote ci salon ne demoon na fa, xam na ko, mais dañ koo kompaloo ci yëpp nag. Xam nga, pour gàttal rek ci lépp lu mu mës a wax sénégalais. Ok, dette cachée nag, man dama la ci wax loo xamante ni maa ngi koy doog a wax. Xam nga, gëj nga maa dégg ci plateau yi.
Dëgg la.
Bokk naa ci njëkk a génn ne waxul dëgg, kàcc na. Boo demee sama page di nga ko, jour bi mu ko waxee rek laa ne waxul dëgg, kàcc na.
Très bien.
Ba pare, ministre bi fi nekk tey, finance, Cheikh Diba, ci laa fexe ba am numéro, yónnee ko message. Di ko topp nag, dama lay wax loo xamante ni parce que li Omar wax léegi, man lépp Basir war na xam loolu.
Waaw, yaa ngi koy doog
Man damay topp, xam nga, grand Aliou war na xam loolu. Man bu ñu waxee dara ci Mouhamed, sama yoon ci li nit ñi wax.
Très bien.
Bu ma amee accès ci Mouhamed, dinaa fexe ba jot ci yow, am ci ay leeral. Te dama lay wax, Cheikh Diba li mu leen wax loo xam ne sénégalais yi bàyyi wuñ ko xel biir assemblée bi ko ah gars yi di, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, absolument.
Ne man sama honneur du ma gënal honneuru keneen.
Dëgg la.
Loolu mooy li ngeen di wax, dara amu ci te mënu leen maa dugal ci yii. Ñu continuer. Waa ji ci boppam, lépp lu mu mës a wax sénégalais yi, lépp lu mu mës a wax sénégalais yi, Mouhamed, xam nañ ne ay kàcc la ci lépp nag. Te man waxuma parce que dama nekkoon ci tribune bi.
Assane woy.
Suñu fajar ga, yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Lan lañ ñu dóor? Ñaari lacrymogène ah.
Waaw, maa la ko wax.
Bi mu génnee ne day def conférence bi, man maa ne ko non, bul génn, bàyyil ma génn. Bi nga yow yaa ma woo ci buntu kër gi. Ma génn di wax.
Waaw.
Fa la ñu dóoree lacrymogène yi, après ci la guerre bi commencé. Léegi nag ma bëgg sénégalais yi xam ne kooku mooy Ousmane Sonko. Nañ ko xam, lu mu la wax du dëgg, lu mu la wax ay kàcc la. Wallaahi, lu leer laay wax, parce que man ku nekk xam na ne sama taxawaay man ci Sénégal ah nekkatul neexal doomu aadama. Man drapeau national mooy sama problème, lu ko yëkkati. Parce que loolu laa xeex ba tàqalikook sama njaboot, loolu laa xeex, xam nga, sama yaay di ko naqarlu ba ma ñàkk ko. Su ma wëlbatikoo rek dafa mel ne, xam nga, maanaam ñun amatuñu ay valeur. Te loolu la indi ci Sénégal, di wax di weddi boppam. Boo xoolee jooyam yi mu jooy Dakar Arena, am na benn imam bu génnoon fii di jooy ndax Ousmane ak Joomaay. Dama def vidéo ci ngoon gi, dama jógee garage rek def vidéo ne ko jooyaguloo, def na 8 mois. Ma ne ko sa kilifa dina jooy publiquement, parce que ñun dañu nekkoon ci xeex bi, xam lu bon li Ousmane Sonko def ci réew mi yëpp ci ay manipulation. Continuer di manipuler sénégalais yi moo indi dette cachée. Gis yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg.
Voilà, du ma dugg ci biir fond bi quoi, ci ay, parce que xam nga ñii mën nañu dugg ci loolu, mais man li ma fekkee mu am ci loolu rek laay wax. Gis nga bëccëg bi mu bi coow li jógee, mi ngi ma fekk kër président Barthélémy Dias. Mais sa waay dafa xolal, nanguwul sax wax ci wax ji, dafa continuer di reetaan rek naa ma Sa waa ji waxati na de, billaahi wallaahi wa taala, ci jardin bi ñu ngi toog nii di réunion, mu sa waa ji waxati na de. Xam nga, te lii fi muy yóbbu Sénégal kenn xamu ko. Te tontu na ko après ci Pape Ngagne Diagne, ne leen lu mu leen wax du dëgg. Ñun foofu lañ tolloon ak Ousmane Sonko, te foofu lañ toll ba léegi.
Très bien.
Mohamed, li tax ma toog lu yàgg jegewuma plateau yi.
Waxoo, waaw.
Gis nga, àdduna, Yàlla daf cee maye ñaar.
Ñaar.
Muy xel. Xel du benn, ñaar la, mooy tax nit di xalaat. Man du ma benn xel, ñi toog fii du ñu ay benn xel. Xëy na ñi ko topp ñooy nekk ay benn xel ba duñu xalaat. Ñun jéemuñu wut nit koo xamante ni chaque jour bu yeewoo dina indi benn débat ci askan bi, ñëpp naan diw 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 diw. Après la muy wax yëpp moom mooy ñëwaat. Waxuma ay li Assane Diouf di wax wala Bachir wala keneen, mais moom mooy ñëwaat publiquement ne leen li ma doon wax dara du ci dëgg.
Mais est-ce que sénégalais waratu nañ nangu lool?
Waaw, léegi nag loolu moo tax man.
Ça aussi, ouais.
Voilà, léegi loolu moo tax Mouhamed, ah, toogaay mënatul am ci sénégalais yëpp. Képp kuy sénégalais nag laa wax, waroo toog ne sama yoon nekku ci, même ñi ànd ak moom, parce que dama gëm ne bu fekkee ne yow da nga bokk ci benn parti bu ñuy wax PASTEF, nga ne ñun ñooy PASTEF les patriotes, dama leen bëgg a xamal lan mooy patriotisme. Patriotisme du ñu nekk ci plateau bi ma lay défendre yow kese, dama war a défendre képp ku toog ci plateau bi. Patriotisme nekkul ne da ngay jël sa drapeau teg fële ba suñu président de la République sax pour mu recevoir Coupe d'Afrique wala mu war a recevoir Coupe du monde, incha Allah, am ay nit yu toog fële naan Yàlla bu mu jot ci Coupe du monde. Loolu du patriotisme.
Du tout, du tout, du tout.
Thank you. Patriotisme nekkul benn Maam Jaara Faam mooy toog fee, ñu fal suñu benn ministre mu nekk jigéen comme moom, mu war a wëlbatiku di ko xas. Te li ma ci gën a naqari, dama yàgg a wax ne Pastef fonds de commerce la. Ñu ci nekk ñëpp nag, demal samay page, dama ne la Pastef.
Mais yaa ngi wax lu garaaw.
Barke Seydina Muhammad.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu maanaam lu xóot nag.
Damay jël ci sama bopp exemple. Man sénégalais yi laay dimbali, sama yoon ci ñoom. Xamoo li ma la wax, mais sénégalais yi rek laay dimbali. Pastef fonds de commerce la, te boo génnee léegi ci bunt bi fii, da nga ciy am lu la leer. Ñiy xëy di jaay mënuñoo jarle. Bu ñu demee ba midi, xoolal, bu ñu dajeeg borom bracelet dañ koy jënd, def seen bopp patriote. Wallahi, yaa ngi dégg, man damaa nekkoon ci biir nga fekkee ma xeex buggaan xeex président Barthélemy fii. Ñi toog ci plateau bi ñëpp, amul ku ci xeexalul Ousmane Sonko. Mais ñun ay gor lañu, ba pare dañu am métier. Dara du ñu yóbbaale ñuy jël benn affaire ci lu toll ne Sénégal di ko def fonds de commerce. Ñi ci nekk ñëpp gëmuñu ko. Xam nga lu tax ma wax lool, n'est-ce pas? Moom moo taxaw grand, nu mu tuddati, Dakar Arena.